أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm fu ngeen nekk. Yàlla ne leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, te nangul ñu suñu jàmm. Yàlla na mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee tey, incha Allah, ñu fas yéene ñëw suñu addarsu saani si téere bii di duruusu lugatul arabiya li gayri naatiqina biha. Waxtaan bi nag day dox diggante ku ñu tuddee Xisaam ak ku ñu tuddee Bilaal. Moom mooy darsu saani, day dox diggante Xisaam ak ku ñu tuddee Bilaal. Xisaam moom moo njëkk nuyu ne: "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu." Bilaal daal di koy tontu ne ko: "Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kayfa xaaluka yaa ax? Kayfa xaaluka yaa axi? Manil axu?" Mu ne ko: "Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kayfa xaaluka yaa axi? Naka mbiri yow sama frère?" Mu ne ko: "Manil axu?" Wala "Man axu?" Waaw, kii moom mbokki fan la? Gis nga, moo tax mu ne "Man axu?", kii mbokki fan la? Manil axu, kii mbokki fan la? Kayfa xaaluka yaa axi? Naka mu sama frère? Manil axu, kii mbokki fan la? Waaw, boo ko xamul danga naa ko "Manil axu?", kii moom mbokki fan la? Léegi nag Xaasim ne ko, Xisaam ne ko: "Ana muhandisun jadid, ismi Hisaam, ana min wilayatil muttahida." Mu ne ko: "Ana muhandis", man Hisaam daal di koy tontu ne ko: "Ana man muhandisun, man ingénieur la, jadidun bu bees, man ingénieur bu bees la. Ana muhandisun jadid, man ingénieur bu bees la. Ismi Hisaam, man maa ngi tudd Hisaam. Mu ne ko: Ana min wilayatil muttahida, man maa ngi bàyyeekoo États-Unis, mooy wilayatul muttahida. Waaw, man ingénieur bu bees la, maa ngi tudd Hisaam, te man maa ngi bàyyeekoo réewu États-Unis. Ana muhandisun jadid, ismi Hisaam, ana min wilayatil muttahida. Léegi Bilal ne ko: "Ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya axi", mooy dalal ak jàmm yow sama frère. Mu ne ko: "Ana mashrurun bi liqaika, ana zamiluka, ismi Bilal, ismi Bilal Ibnu Hamid." Gis nga, "Amin Washington anta ya Hisaam?" Mu ne ko: "Ahlan wa sahlan wa marhaban bika", dalal ak jàmm yow sama frère. Mu ne ko: "Ana mashrurun bi liqaika", ana man mashrurun, kontaan naa lool, bi liqaika, si lu ma tasek yow. Waaw, lu ma dajek yow daal kontaan naa si lool. Léegi bu ko defee mu ne ko: "Ana zamiluka", ana zamiluka mooy ana man, zamiluka man sa xarit la wala sa àndandoo la. Ismi, man maa ngi tudd Bilal Ibnu Hamid, maa ngi tudd Bilal Ibnu Hamid. Mu ne ko nag: "Amin Washington anta yaa Hisaam?" Mu ne ko: "Yow Hisaam, ndax Washington nga bàyyi ko? Amin Washington anta yaa Hisaam? Ndax Washington nga bàyyi ko?" Hisaam ne ko: "Laa, ana lastu min Washington, inni min New York." Mu ne ko: "Laa, déedéet, ana lastu min Washington, man bàyyeeku ma Washington, jigewuma Washington. Inni, man mii de maa ngi bàyyeeko min New York, maa ngi bàyyeeko New York." Gis nga, ana lastu min Washington, inni min New York. Bilal ne ko: "A muslimun abuka yaa Hisaam? A muslimun abuka yaa Hisaam?" Mu ne ko: "Ndax sa waajur bu góor dafa jullit la? Ndax sa waajur bu góor jullit la?" Loolu mooy a muslimun abuka yaa Hisaam. Hisaam ne ko: "Laa, huwa laysa bi muslimin. Laa, huwa laysa bi muslimin. Laa, déedéet, huwa laysa bi muslimin, moom nekkul jullit, moom du jullit." Bilal ne ko: "Wa ummuka a muslimatun hiya? Wa ummuka a muslimatun hiya? Sa yaay tamit ndax jullit la?" Hisaam ne ko: "Laa, hiya laysat bi muslima, moom tamit nekkul jullit." Bilal ne ko: "Alaka ba abnaau yaa Hisaam? Alaka la abnaau yaa Hisaam? Ndax yor nga doom yu góor? Alaka la abnaau yaa Hisaam? Ndax yor nga doom yu góor?" Hisaam ne ko: "Naam, lii sittatu abnaa, am naa juróom benn bant, am naa juróom benn doom. Lii sittatu abnaa, yor naa juróom benn doom." Bilal posé waat ko question ne ko: "Atullaabu hum? Ndax ñoom ay étudiant lañ? Atullaabu hum? Ndax ay étudiant lañ? Ndax ay ndongo lañu?" Hisaam ne ko: "Laa, hum laysu bi tullaab, hum laysu bi tullaab, inna baaduhum tujjaarun wa baaduhum muhandisuun." Mu ne ko: "Laa, déedéet, hum laysu bi tullaab, ñoom nekkuñu ay ndongo. Inna baaduhum tujjaarun, lenn si ñoom ay commerçant lañ, wa baaduhum muhandisun, ñeneen ñi ay ingénieur lañ. Voilà. Laa, hum laysu bi tullaab, inna baaduhum tujjaarun wa baaduhum muhandisuun. Bilal posé waat ko ay question ne ko: "Alaka banaat? Ndax yor nga doom yu jigéen? Alakal banaat? Ndax yor nga doom yu jigéen?"
Hisaam ne ko naam, lii xamsu banaat. Waaw, yor naa juróomi doom yu jigéen, mooy lii xamsu banaat. Bilaal ne ko amutazawijaatun hunna? Gis nga, amutazawijaatun hunna, ndax ñoom am nañ jëkkër, ndax sëy nañ? Loolu mooy amutazawijaatun hunna, sa doom yu jigéen yooyu ndax am nañ jëkkër, ndax sëy nañ? Hisaam daal di koy tontu ne ko la, hunna lasna bi mutazawijaat, innahunna sigaar, baaduhunna fi lmadrasati al ibtidaiya wa baaduhunna fi lmadrasati al mutawassita. Mu ne hunna déedéet, laysa bi mutazawijaat, ñoom sëyaguñu. Innahunna sigaar, ñoom ay xale lañ. Baaduhunna fi lmadrasati ibtidaiya, ñi leen ñi si ñoom ñu ngi si madrasatu ibtidaiya, wa baaduhunna fi lmadrasa mutawassita, ñeneen ñu ngi si madrasatu mutawassita, mooy bu digg doome, moo bu nekk si digg bi rek. Voilà, madrasatu ibtidaiya yaakaar naa ni moom mooy nu mu tuddati, ñu koy waxee si wolof, mooy primaire, commencement bi. Wa baaduhunna fi lmadrasati mutawassita. Léegi Bilaal ne ko alaka ixwa, alaka ixwa, ndax yor nga ay frère? Gis nga, alaka ixwa, ndax yor nga ay frère? Léegi Xisaam ne ko laa, laysa li ixwa, man yoruma ay frère. Inna li salaasu axawaat, man ay sœur laa yore, waaye nag yor naa ñetti sœur. Laa, laysa li ixwa, yoruma ay frère, waaye nag inna li salaasu axawaat, waaye nag yor naa ñetti sœur. Bilaal ne ko amuslimaatun hunna, ndax ñoom ay jullit lañ? Xisaam ne ko naam, hunna muslimaatun walhamdulillah, ñoom ay jullit lañ. Voilà, léegi nag gannaaw bu ñu jeexalee darsu boobu, ñu ñëw si exercice yi. Voilà, léegi exercice bi mooy ajib tamrin tamarin. Mu ne la ajib anil asilatil aatiya, na nga tontu si laaj yi di ñëw. Laaj bu njëkk bi mu ne la min ayna Xisaam, boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel mu ne la min ay madinatin huwa, min ay madinatin huwa, kam uxtan lahu. Beneen bi mu ne la daa haadil alaama amaama al jumla saxiixa, mooy mandarga bi, bépp jumla bu nga xamante ni daal jumlatu saxiixa la, nga def ko si nga def ko mandarga bi. Wa haadil alaama amaama al jumla allati laysat saxiixa. Voilà, bu njëkk bi mu ne la Xaasim min Washington axawaatuhu muslimun. Xaasim min Washington, yow yaa xool ndax jumla bi saxiixa wala laysat saxiixa. Axawaatuhu muslimaat, saxiixa aw laysat bi saxiixa. Banaatuhu lasna bi mutazawijaat. Abnaauhu tullaab. Ummuhu laysat bi muslima ak abuhu muslim. Mu ne la taamal maa yali, na nga bàyyi xel bu baax a baax si liy ñëw. Xaamid taalib, Xaamid taalibun, Xaamid mooy ndongo la. Léegi nag boo si dugalee laysa, da nga daan xaamidun laysa bi taalibin, Xaamid laysa bi taalibin. Gis nga, bi taalibin, xabar laysa bi day ànd ak jubur baa boobu, ñu ne bi taalibin, waaye baa boobu zaid la rek, laysa taaliban. Voilà. Atullaabu sigaarum, atullaabu sigaarum. Léegi boo si dugalee laysa, da nga ne atullaabu laysu bi sigaari. Gis nga, bu nekkee kenn ku góor, laysa ngay wax, mooy Xaamid laysa bi taalibin. Bu nekkee jamu muzakkari salim wala mbooloo bu nga xamante ay góor lañ, laysu ngay wax. Moo tax fu ne atullaabu sigaarum. Léegi boo ne atullaabu mooy étudiants yi, laysu nekkuñu bi sigaarin ay xale. Gis nga, laysu bi sigaarin ngay wax. Bu nekkee kenn ku jigéen, Aminatu tabibatun. Léegi boo ko bëggee wax, boo si dugalee laysa, da nga naan Aminatu laysat bi tabiba, Aminatu laysat bi tabiba wala bi tabibatin. Léegi nag mbooloo jigéen, alfatayaatu mutazawijaat. Léegi alfatayaatu lasna bi mutazawijaat nga wax, lasna bi mutazawijaat. Gis nga, noonu niswat nga si dugal. Fële da nga ne laysa, laysu, laysat, fii nga ne lay lasna. Léegi nag booy wax ak nit ki, nga ne ko anta kabirun, anta kabirun. Boo si dugalee laysa, da nga naan anta lasta ngay wax, lasta bi kabirin, lasta bi kabirin. Booy wax ak kenn ku góor. Booy wax ak mbooloo góor, antum jududun. Foofu antum lastum ngay wax, lastum bi jududin, lastum bi jududin. Yéen ñi may waxal mbooloo góor mi, antum lastum bi jududin. Gis nga, lastum bi jududin. Booy wax kenn ku jigéen, anti faqira, da nga naan ko anti lasti ngay wax, lasti bi faqiratin, lasti bi faqiratin wala lasti bi faqira. Mbooloo jigéen, antunna mujtahidaatun. Foofu da nga naan antunna lastunna. Gis nga, lastunna bi mujtahidatin, lastunna bi mujtahidatin ngay wax. Ana mudarrisun, foofu da nga ana lastu ngay wax, lastu bi mudarrisin. Ana mudarrisun, ana lastu bi mudarrisin. Gis nga, lastu bi mudarrisin man la. Nahnu tullaab mooy ñun. Foofu nahnu lasna ngay wax, lasna bi tullaabin, lasna bi tullaabin. Kon Nga bàyyi si xel kon laysa, gis nga laysa Hamidun laysa bi taalibin, nga ne laysu bu fekkente ni jamu la. Bu nekkee kenn ku jigéen nga ne laysat, gis nga. Bu nekkee mbooloo jigéen nga ne lasna, alfatayaatu mutazawijaat, gis nga alfatayaatu lasna, lays lasta mooy yow, lastum, lasti, lastunna, lastu ak lasna. Léegi nag jumla yi di ñëw tamit nee na la adxil laysa ala jumla al aatiya. Jumla yi di ñëw na nga si dugal laysa, mooy waaw, da nga si dugal laysa, après nga foto ko envoyé ko si groupe bi. Mu ne albaabu muxlaqun, dugal si laysa. Albaabu muxlaqun nga dugal si laysa. Almaau baaridun nga dugal si laysa. Hisaam maridun nga dugal si laysa. Abi naimun nga dugal si laysa. Addarsu saabun nga dugal si laysa. Almasjidu qaribun nga dugal si laysa. Atiflu jawaanu nga dugal si laysa. Waaye nag fii jawaanu, fii da nga naan jaw bi jawaana, lastu bi jawaana ngay wax. Laysa bi jawaana, jawaana ismun ma ismun laa yansarif la ala wazni faalaan. Voilà. Fii tamit noonu la iqra al misaalayni summa adxil laysa ala jumla al aatiya. Fii tamit na nga jàng ñaari jumla yi jiitu yi, léegi nag jumla yi ci des nga dugal si laysa. Lu mel ni huwa taajirun nga ne huwa laysa bi taajirin, huwa min al yabaan nga ne huwa laysa min al yabaan. Léegi as-sayyaaratu jamilatun nga dugal si laysa. Ana ganiyun nga dugal si laysa. Anta faqirun nga dugal si laysa. Hiya min iraq nga dugal si laysa. Nahnu azkiya nga dugal si laysa. Huwa azabun nga dugal si laysa. Al mudarrisuna fil fusul nga dugal si laysa. Beneen bi mu ne la anti zakiyatun nga dugal si laysa. Antum kibaarun nga dugal si laysa. At-taalibaatu fi maktabati nga dugal si laysa. Antunna taalibaatun jududun nga dugal si laysa. Kon nañu yemale fi exercice yi balaa moo gën a bëri incha allah. Buñ ñëwaatee ñu ñëw si yeneen, ñu continuer exercice yi. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.